بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi al kiram atayibin atahirin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bi di Al Khadimiya, ci seen émission bi nga xam ne moo di Allahu wal Qalam, muy émission boo xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñooy gëstu ak a bind ay téere mu aju ci yoonu murit. Ñu dellu siwaat rek ci jataay bi comme niñ ko baaxoo di defee, àndaat ak keneen ci bindkat yi di Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Murtada mu Sëriñ Fàllu. Xam naa tey mooy war a doon fukkeelu jataay ak benn. Jataay yi jàll ñu ngi doon waxtaanee téere yoo xam ne li ci ëpp dafa laaloon wolof, waaye xëy na mu doon téere yu wuute, muy ñett yi mu joon a jël. Benn wi jëmoon ci jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Suhaybu bu defoon ko. Beneen bi ci des jëmoon tamit ci téere boo xam ne dafa jëm ci firi alquranul karim, Sëriñ Seexuna Lo nga bu defoon ko. Bi ko jiitu woon jëm ci mboorum àdduna si, Sëriñ Abdul Xaadir Kebe defoon ko. Am na yeneen tamit yu ko jiitu woon yoom te ni arab la, yenn yi tamit doonoon yuñ bind ci làkk wolof bu ànd ak français. Tey ji nag ñu dellusiwaat rek ci anam goo xam ne xëy na téere bi ñu jël dana wuute ak téere yiñ baaxoon a jël, ndax téere bi dafa jëm ci sara, muy leeral loo xam ne lu ñu bindoon la. Xëy na buñ dikkee ci biir tomb yi ba sëriñ bi leeral dëgg-dëgg téere bi, lu ci bari bari dana ci feeñ. Ñu koy dalal di ko ndokkeel, di jéggul tamit ci coono yi. Xam naa dañ koy jox rek mu dal def présentation comme ni émission bi baaxoo doxee. Présentation bi danga ci xamlewaale lenn ci say jaar-jaar ci wàllu xam-xam ak yëngutu yi nga xam ne ci ngay yëngu. Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi topp seen site internet bii di Alxadimiya, ñi ngi am mbégte mu rëy di ànd ak yéen émission bu am solo bi nga xam ne sunu mbokk Sëñ Mbàkke Jóob Xudar moo koy taxawee. Di sant waa Alxadimiya yëpp, di ci jiital Sëñ Mamor sunu xarit ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi ñëpp. Di sant bu baax Sëñ Mbàkke Jóob Xudar ci dalal gi, di leen dalal jàmm, di ñaan suñu borom mu dimbali ñu bañ wax fi lu am njëriñ lu ñu mën a jëriñoo. Xam naa ko ni nga ko waxee rek, xam naa buñ doon jéem a wax tuuti ci fi ñu jaar ci wàllu xam-xam moom mën na bañ a am solo lool. Ñu ngi gane àdduna fii ci dëkk bi, jànge fi alxuraan. Gannaaw bi it ñu tàmbali njàngum xam-xam ci Daarul Muxti ci Sëñ Abdourahman, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Fa lañ tàmbalee daanaka tasawudu sixaar ba téere yi gën a kawe xel yi nga xam ne moom lañ fay jàng, lu mel ne Alfiya Ibnu Malik, fa lañ ko jànge. Gannaaw bi jaar nañ ci jële bu suwaa, yàgguñ fa, ay weer lañ fa def rek ci sunu nijaay Sëñ Moustapha. Gannaaw bi lañ fa jógee nag dugg ci école yi Sëñ Murtala Al Azhar. Jaar nañ fu mel ne Thiès, def fa benn at. Gannaaw ba ñu ñëw fii ci Ndaam nag, fii lañ jànge ba am bac. Gannaaw ba ñu jóge fi nag dem Maroc, wala sax lu ko jiitu am na benn at bu ñu def formation professionnelle ci école yi Sëñ Maam Mor taxawaloon, muy benn nekk ci Ndakaaru. Def fa benn at, Yàlla dogal nañ ñu jóge foofu nag dem Maroc, di fa àggale njàng mu kawe mi. Fa lañ defee licence ci fu ñuy wax usulu diin, kulliyat usulu diin. Gannaaw bañ fa jógee it ñu dem Daarul Hadis Alxasaniya, xëy na ñu bari xam nañ ko, nekk Rabat. Fa lañ defee master ba Yàlla dogal na xëy na ñu ngi fay continuer doctorat bi. Loolu tax xam naa ci gàttal mooy jaar-jaar yi. Xëy na gannaaw bi it ñu ngi yëngu ci yenn kuréel yi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam ci yoon wi, lu mel ne Rawdu Rayaahin ak Rabita Al Xadimiya. Kon daal xam naa suñu njàkk ci gàttal loolu mooy jaar-jaar yu ñàkk solo yooyu daal. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Sëriñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, jaar-jaar yi xëy na jàpp nga ne ñàkk na solo, waaye am na solo lool, ndax liñ ci jublu rek, niñ ko baaxoo waxee, mooy ñi déglu léeg-léeg mën a xam kiñ dalal mooy kan. Ni nga ko waxee rek, daanaka ci fiñ baaxoo jaarale kilifa yi, foofu lañ la jaarale ci wàllum njàng ci Alquranul Karim. Ginnaaw bi tamit ci wàllu xam-xam nga jaar ci daara yu ràññiku. Day na sëkk rek Sëriñ Abdourahman moom nga tudd, ñu ñaan suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar, ndax ku ne xam na taxawaay yi muy taxawee ci liggéeyal xam-xam ak yoonu murit, ak lu mel ne daara yi Ndaam di Al Azhar jooju nga xam ne Sëriñ Murtada moo ko taxawaloon, moom ñuy ñaan suñu borom gën koo dolli ay leer ci liggéey yu am solo yi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam. Ginnaaw bi nga jeexalee sam njàng ci fii ci réew mi, muy njàng mu suufe mi, nga dem foofu nga xam ne mooy Maroc ngir eggale fa sam njàng. Ba jamono ji ñuy waxee ak yéen, yaa ngi ci bindu ngir def doctorat. Mooy ñu ñaan suñu borom jàppandal ko ci ni mu gën a yombee. Bokk tamit ci ñi nga xam ne ràññee nañ leen ci kuréeli xam-xam yi, lu ci mel ne Ar-Rabita al Xadimiya, nga xam naa ñu bëree bëri xam nañ ko jamono ji ñu toll, ak Rawdu Rayahin. Xam naa bu loolu jàllee, dañuy ñëw rek ci téere bi nga xam ne moom lañ tànn ngir waxtaane ko. Day mel ne téere bi dafa ñëw ngir sara, ngir leeral téere boo xam ne dañ ko bindoon, mu doon lu ñu way. Turu téere boobee nga xam ne moom lañ wayoon, ban téere la ak kan moo ko way, ak tamit xëy na téere boobu ñu wayoon am na fu ko borom jëlee woon, ak bay di nga xam ne moom la làmboo nu mu war a toll.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, ñu ngi lay santaat bu baax. Xam naa kon ngir tontu ci laaj boobu rek, dañ naan téere bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey, téere la bu ñu doon jéem a sara rek. Waaw, doon ci sara nag benn téere boo xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko bind, tuddee ko Faydul Ghaniyyil Mughni, nekk téere boo xam ne def ci way lenn ci risaala wala ci risaala bi nga xam ne Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani moo ko bind. Boo jàngee risaala boobu, am na ci tàmbali bi am muqaddima boo xam ne daf ko def di ci leeral wàllum pas-pas, muy muqaddima bi am solo boo xam ne lu bari bari ñëw na ci wàllum pas-pas. Sëriñ bi nag moom la jël, niñ ko baaxee xamee ci ay mbindam, lu ci bari day fekk lu wesaru mu way ko, niñ ko xamee ci téere yu bari ci téere xam-xam yi. Noonu la jëlee téere boobu wala muqaddima boobu def ko ay way, ngir rek xëy na ni mu ko waxee woon ci yeneen téere yi, ngir mu nekk lu gën a neex a mokkal, ndax way mooy gën a neex a mokkal wesar, mooy gën a neex a jàpp. Loolu moo taxoon mu way ko, tuddee ko Faydul Ghaniyyil Mughni, muy téere bu am solo boo xam ne lépp lu waay ba nga xam ci wàllum pas-pas rek, ni ñu gëmee Yàlla ak la ci aju, boo ca demee da nga ci fekk lu doy sëkk. Li mu bayit yi nag mi ngi toll ci 210, 210 bayit. Loolu moo tolloog li mu bayit yi. Ni mu ko waxee nag, day téere boo xam ne xëy na ñu bari sax bañ ko xamee yàggut, ndax bokkul ci téere yi ñu jàng ci wàllu majaalis fii ci dëkk bi. Moo tax ma gisoon ne daal xëy na ku ko jéemoon a génnewaat man koo tasaare dana amal njëriñ nit ñi. Te Yàlla dogal na bi mu génnee, macha Allah, gis nañ ne nit ñi jëriñu nañ ci bu baax a baax, te loolu moo nekkoon jubluwaay bi. Kon daal sëñ Mbàkke, loolu mooy tontu loolu, maanaam téere la boo xam ne sëriñ bi moo ko way, waaye ci Muqaddimatu Risaala, waaye it def ko ci pas-pas. Waaw, jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëriñ Seexuna. Mel na ne leeral nga turu téere biñ tànn, muy Faydul Ghaniyil Mughni, doon téere boo xam ne sëñ bu mag bi Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu moo ko taalif, mu jëm ci fànn bi nga xam ne mooy lu aju ci wàllu pas-pas. Cosaan lépp, comme ni nga ko waxee rek, mi ngi jógee ci téere boobu nga xam ne mooy risaala bi nga xam ne moom la Abu Zayd al-Xayrawaani taalif, ci buntu bu njëkk bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu pas-pas, moom la ci sëriñ bi nose, muy tolloog 200 bayit ak 10. Kon day mel ne doon lu yaatu lool, xëy na lu tënku la. Ni nga ko waxee, sëñ bi moom daanaka daa baaxoo fekk lu am njariñ loo xamante ni jàpp ne na buñ ko bàyyee noonu rek mu doon wesar ngir nit ñi takk ko mën naa jafe, mu daal di koy way ngir mu gën a yomba jàpp, yomba mokkal.
Su ko defee sara bi tamit xëy na ko sara ab téere da nga ko wital aw tur. Waaw, comme ko wax nga ni téere mi ngi tudd Faydul Ghanil Mughni. Jëmmi sara bi moom it nan la tudd ak kañ la sara bi mat?
Jërëjëf sëñ Mbàkke ci leeral yu am solo yi nga ci yokkat. Kon bi ñu amee yéene nag ci jéem a sara téere bi, xëy na sax sara gi dafa am mbokk yu ñu ko proposé woon, ndax xëy na gis ne daal suñ ko génnee mën naa gën a am njëriñ, mën naa yaatu. Ci loolu nag ci lañ dem ba xalaat daal, gis ne xëy na xalaat bu am solo la boo xam ne jar naa taxawee. Ci lañ nag fas yéene nag, xëy na neen nañ ci def suñu effort rek, ndax Yàlla moom léeg-léeg yi mën ngaa yéene, waaye boo ci sooboo rek mën na laa yombal lu bari ci barkeb sëriñ bi. Loolu moo taxoon ñu saraa ko, tuddee ko Al-Mughni, Al-Mughni fi maani faydil ghani al-Mughni. Waaw, noonu loolu mooy tur wi, mooy saraa bi. Xëy na baat bi Al-Mughni moom xaw nañu ko mel ci téere yi jiitu woon, waaye xëy na tànn gi ki nga tànn, maanaam dañoo xool rek xëy na siyaax bi ak sàmmonteeg sajaan bi am, waaye yu mel noonu moom mooy tax ñu tudd ko Al-Mughni fi maani faydil ghani al-Mughni. Yàlla dogal nag ñu ngi ko tàmbale woon ci côté 2015 2016, daanaka daal ci 2 at yooyu lañ ci def liñ ciy def li ëpp solo. Gannaaw bi xëy na mbind moom ñaareel mën ngaa bind, waaye boo xoolaatee am loo ci mën a yokk ak loo ci mën a wàññi, waaye daal li ci ëpp solo moom ci 2 at yooyu lañ ko def. Gannaaw bi nag bi Yàlla dogalee ñu am yéene mool ko, xam naa dana ci ñëw léegi, ci lañ ko mool na mu génn. Waaye daal ci 2 at yooyu mën naa wax ni li ëpp solo ci liñ ci def ci lañ ko def, sëñ Mbàkke, waaw.
Ok, jërëjëf sëriñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax. Noonu nga ko waxee mooy téere beet bi nga xamee ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dogal na nga liggéey ci, tànnal nga ko tur woo xam ne li ñuy wax ci arab am na sajan, junj nga ko sànq, muy Al-Mughni fi maani faydil ghanil mughni. Mel na tur la wu neex lool woo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mel na baatub Al-Mughni moom miin nañ ko ci téere yi ñu baaxoo woon a xam, waaye nag li nga ci dolliwaat day gën a leeral, nga xam ne ku ko dégg dana xam ne bii nii dafa am fu mu jëm, ndax fi maani faydil ghanil mughni comme day wane na dafay leeral lu jëm ci téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi taalif, tuddee ko Faydul Ghanil Mughni. Même liggéey bi mel na ne taxut mu diire lool, 2015 2016, ci diggante 2 at yooyu ci nga ko tàmbali. Xam naa dana am laaj bu ñuy laajit boo xam ne jàpp naa ne dana doon laaj bu yitteel, ndax sëriñ bi lim bind bari na. Bind na ci wàllu pas-pas, bind na ci wàllum fiq, bind na ci wàllum tasawuf, bind na tamit ci yeneen domaine. Waaye lan moo tax nga tànn pas-pas, téere bi nga xam ne ci pas-pas la jëm? Foofa da nga ciy duggaale leer laal tamit pas-pas bu wér bi nga xam ne moom la lislaam jàngale, ban importance la am ci dundub jullit?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbàkke. Xam naa sax xaw na maa junj lu xaw a tontu laaj boobu. Mooy ne li tax ma tànn ko mooy gis ne nekkul téere boo tasaaroo ci askan wi, rawatina ci suñu gox yi, ndax sëñ bi li mu bind dafa bari, te xëy na yi ñuy jàng ci majaalis yi am na yu ci gën a fees, ay tasawudu sixaar ak tasawudu shubaan ak Mawaahibul Quddus ak ila axiri, yooyu mooy gën a siiw. Léegi ñu gis na nag téere bi téere bu am solo la lool, ba solo si jéggi dayoo, te dese naa tasaaroo ci jàngkat yi. Loolu bokk na ci jubluwaay yi gën a rëy yoo xam ne taxoon na ñu ne nañ ko jéem a liggéey, na ci jéem a liggéey, jéem ko génnewaat. Waaye it bu loolu jàllee, li nga xam ne solo mooy jëmmi téere bi dafa làmboo matière bu am solo boo xam ne mooy aqida. Te it aqida mooy xam-xam bi nga xam ne moo war a jiitu lépp, ndax su aqida baaxut dara du baax, mooy fondement bi war a jiitu ci ab jullit. Nga xam ne kon donte téere bi Sëñ bi ko bind, waaye nekk gi mu nekk aqida rek day gën a amal solo téere bi, ndax Sëriñ Tuubaa ni ko xam ne daa fonkoon lool pas-pas, bind ci lu bëree bëri loo xam ne man jàpp naa ne bind ko ci beneen fànn ci fànn xam-xam yi. Lim ci bindee boo ko dee lim, xëy na am na luñ ci dajale ci diwaan boobu, diwaan ulumu diiniya, toll na ci 11 téere. 11 téere xam kon gis na day mel ne kon gisuñu mu bind ci beneen fànn lu toll noonu. Loolu nag mooy dafa jox importance aqida.
Foofu sax day mel ne danañ la dog, mooy buñ xoolee ci wàllum aqida, muy wàllum pas-pas, sëriñ bi dañuy gis ne da nga koy fekk sax mu way benn téere ay yoon yoon. Way ko wayaat Di gën a fedd li nga xam ne moom nga wax sànq.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax ci biir ay waxam yi dañuy gis lool muy insister ci xam-xam bi ni ñu ko war a joxe ak gëdd, war koo jàng. Di wane ne mooy fondement bi nga xam ne su baaxee lépp baax, waaye bu baaxul lépp du am dara du baax. Waaw, loolu moom wax na ko ci béréb yu bari bari, di wane ne bu ngeen di jógee di jàng, li ngeen war a njëkk a jàng mooy aqida. Wax ne ndax aqida mooy fondement bi. Kon loolu rek maanaam day wane importance aqida, ndax maanaam fondement su baaxee rek léppay baax. Waaye bu ca dara sikkee rek moom loo ca teg mën naa màbb. Di wax ne na ngeen faqaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firin wa mirya. Yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital jàng bala ngeen a jëf. Waaye bu ngeen jógee di jàng nag mooy na ngeen jiital kon pas-pas. Kon gis nga kon importance pas-pas foofu. Kon ni ko sëñ bi fonke woon moo taxoon mu bind ci. Waaye yëmul ci bind gi rek, mais da ko pratiquer, daan ci yar taalibe yi. Nga xam ne seen pas-pas yu sell la yoo xam ne dara lu dul noonu du ca rax. Kon nag foofu la taalibe yëpp war a nekk, mooy fonkaat xam-xam, rawatina aqida, gën koo jàngaat bu baax a baax. Ndax ginnaaw mooy fondement bi moom, mooy li gën a war a yitteel bépp taalibe. Léegi nag bu ci noppee doog caa tegaat yi nga xam ne moo ci topp, lu mel ne fiqh ak tasawuf ak ya ca topp. Kon daal loolu mooy solos laaj boobu ak tontu, xëy na loolu lañ ci mën a tontu. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëriñ Seexuna. Mel na ne wax nga lu am solo, mooy téere beet doon na téere boo xam ne ñu bëree bëri dañ ko umpale woon ci biir mbindum sëriñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu léeg-léeg mu bind téere yoo xam ne mën naa bañ a fes lool. Ay yi jàng ci majalis mooy téere yi nit ñi di gën a xam. Am na sax téere yoo xam te ni daanaka da nga gis ay nit ñu yëngu ci xam-xam mën nañoo bañ a xam ne sëñ bi def na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ngir làqu gi muy làqu ak ruqe gi muy ruqe. Loolu nag di ko génnee, di ko jéem a saraa ak di ko jéem a leeralaat, dana jariñ bu baax a baax. Pas-pas it doon loo xam ne mënta ñàkk ci dundub nit. Ndax mooy li war a jiitu ci lépp. Su baaxee lépp baax, su yàqu lépp yàqu. Comme niñ koy misaalee rek, ku doon ñaw dara fàtte nas wëñ gi nga xam ne moom ngay ñawee, daanaka loo ñaw rek day daal di tiree ko waat.
Dëgg la, waaw.
Waaw, kon pas-pas moom bu ñàkkee ci ab jullit daanaka dara desitu fa.
Dëgg la.
Xam naa foofu sax am na laaj boom te ni waroon nañ ko fee war a mën a dugalaale. Mooy pas-pas it bu ñu xoolee dañu gis école yi bari na. Waaw, école yu bëree bëri moo am, am na ci ñi nekk ay matrudiya, ñi nekk ay asaira, ñi nekk ay kullabiya, ila axirihi. Léegi ci ban ngir wala ban mazhab la sëriñ bi sukkandiku bi mu koy taalif?
Jërëjëf sëñ Mbàkke, laaj bu am solo la. Mooy ne sëriñ bi moom bi mu ñëwee dafa xool lenn lu ne la ca gën, la ca gën mu tànn ko. Bu dee ci wàllu aqida, mu jël madhabul ashaira, mooy al madhabul ashari moom la jël. Daanaka li mu wax, li mu bind ci pas-pas lépp ci loolu la ko bind. Bu dee ci wàllu fiq it mu jël al madhabul maliki, bu dee ci tasawuf mu jël tasawuful junaydi, al junaydi. Waaw, gis na kon lenn lu ca rek day xool la ca gën a dëppoog la digg doomu ak la nga xam ne li ëpp ci mbooloom jullit ñi ci lañ tënku, moom mu tënku ca. Kon aqida bi mu jël, ni nga ko waxee, bëri na ay firaq yu am ci lislaam ci wàllum aqida, waaye moom bi nga xamee ne ñëw na, mazhab bi mu jël muy mazhab al ashaira, mooy mazhab bi nga xam ne lu li ëpp ci borom xam-xam yi islaam yi ci lañ tënku. Daanaka daal mën nga ne 80% wala lu ko ëpp sax ci borom xam-xam yi lislaam yi ci mazhab boobu ci lañu dellu ci wàllum aqida. Kon ci la sëriñ bi taalif téere bi ak mboolem téere yi nga xam ne moom la taalif ci wàllum pas-pas. Tey day aqida boo xam ne aqida bu am solo la, bu digg doomu, boo xam ne mboolem bi ci nekk lépp am na ay delluwaay yu ko mën a delloo ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ci gàttal loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ bi, ci la sëñ bi taalif téere bi. Waaw, jërëjëf.
Daa koy jërëjëf sëriñ Seexuna. Xam naa loolu jombut mooy li muy junju muntahijan mazhaba ahli sunna maal jamaati najaa min fitna wala wa tilkal junna.
Dëgg la, waaw.
Foofu nag léeg-léeg suñ mbokk yenn yi moom mu ne ahlu sunna wal jamaa rek, ñoom ñu daal di koy bëgg moomale seen bopp.
Waaw. Dëgg la, waaw.
Xëy na fekk na moom ahlu sunna wal jamaa bu njëkk buñ ko masaana wax ñu ngi ci jublu asaira ak Maturidiya
Maturidi ak ñi wooye al anafiya wala athariya, waaw. Athariya, waaw. Daanaka mooy sax mazhab hanbali. Ñoo ci gën a ràññee ko daal, ñoo ci gën a ràññee ko, waaw. Maanaam mooy al ashari, al maturidi ak al athariya, waaw, dëgg la, ñett yooyu. Waaye nag léegi ñoom, comme ni nga ko waxee rek, dañoo bëgg a jël mustalax boobu ba ko moom seen bopp, te fekk demewoon noonu. Maanaam mustalax bi ñu ko waxee ci cosaan mooy ëmb ñetti kuréel yooyu ci lislaam.
Ñetti kuréel yooyu.
Waaw.
Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax léeg-léeg it Baat bi moom daa mel ne day am ñu ko bëgg a jël rek moomale ko seen bopp. Te fekk na mag ñi moom it wax dëgg Yàlla ci ngirum ahlu sunna wal jamaa ci lañ nekkoon, ci lañ tegoon seen tànk.
Dëgg la, dëgg la.
Ci lañ doon bind, ci lañ doon jàngale tamit. Waaw, su ko defee laajub ñeenteel bi, xam naa téere bi buñ bëggoon a xam sax importance bi mu am ci biir téere sëriñ bi. Xëy na wane nañ sànq ci domaine bi nga xam ne ci la jëm, waaye moom jëmmi téere bi ci boppam importance bi mu am ci biir mbindi téere sëriñ bi. Ak li nga xam ne moom la làmboo ci biiram ci ay masala yoo xam ne sëriñ bi tereete na ko ci biir téere bi.
Waaw, dëgg la, téere bi xëy na bu ñu doon wax solo si nga xam ne moom làmboo ci biir téere sëriñ bi, mooy dafa bokk ci téere yi mujj yi nga xam ne ci sëñ bi da ko bind ci mujjam. Ku ne xam ne sëñ bi ay ak dundam daa amee étape yu mujj yi, maanaam foofu mbind yooyu mooy gën a mooy ëpp poids, ñu wax poids. Bu fekk na mu jege borom moom jege goo xam ne moom yéeme na. Donte moom ni nga ko waxee moom suñu borom nangu na léppam, waaye nag xam nga ab dox da jëm ci Yàlla moom moo mel noonu. Loo gën a jege rek sa mbir di gën a rëy. Moo tax li mujj bind da nga ciy gis mu ciy wax yu kéemaane yoo xam ne fi mu àgg moo tax. Moo tax boo jàngee téere ba nga gis ci biir mu ci wax may yu ko Yàlla may ak yu mel noonu. Ak di ci feeñal ak déggam làkku arab, li ñuy wax luzuma la yalzum bëri na ci lool ci biir. Kon loolu day wane ne kon téere bu ràññiku la ci biir téere yi, ndax dafa bokk ci téere yi mujj. Donte xëy na mënuñoo taxdiid, mënuñoo wax ne ci barab sàngam la ko taalifee, waaye daal moom boo xoolee uslub bi rek ak ni mu ko waaye da nga mën a dogu ne moom ci téere yi mujj la bokk. Loolu rek buñ ko xamee, yaakaar naa dana tax ñu xam maanaam solo si mu am ci diggante téere yi nga xam ne moom la suñ bind. Léegi nag bu ñëwee ci lim làmboo ci ay masala, xam naa dañ koy tënk rek ngir xataayu jotaay bi. Muy téere boo xam ne sëñ bi def na ci muqaddima bu njëkk, maanaam li ñuy wax muqaddima ula, xam ne daf ciy leeral tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi, di ñaan suñu borom waay wi ni mu war a mel ak yooyu, ni mu bëgg mu mel ko. Gannaaw bi am na benn muqaddima thaniya boo xam ne def na ko ci, di ci leeral maanaam lu jëm ci xeeti ponk imaan, li ñuy wax wala boog maanaam ñett yi nga xam ne mooy xaaji diine, mooy al imaan ak islam ak ihsaan. Ñett yooyu la ci leeral. Gannaaw bi amaan na beneen bunt boo xam ne daf ko tudde baabun fil imaan, di ci leeral wàllu gëm Yàlla ak melo sunu borom ak ay turam. Gannaaw ba it amaan na beneen bunt boo xam ne, wala boog sax mën naa wax ne bunt boobu mooy bunt bi ci gën a yaatu, xam ne da ko tudde baabu fil imaan, waaye ci biir am na fa tudd na fa alxadar, alxada wal xadar, ak ni ñu gëmee bis penc ak la ci aju. Waaw, yooyu yëpp gis nga ne ñëw na ci. Waaye it bokk na ci lim ci tudd ci ay masala lu mel ne maanaam gëm gi ñu war a gëm ne maanaam li ñuy wax alxurun salaasa al ula, mooy ñetti xarnu yu njëkk yi, xam ne ab jullit daa war a gëm ne ñooy xarnu yi gën ci xarnu yi. Loolu noonu la ko borom xam-xam jàngalee.
Mooy ñi sës ci yonent bi.
Waaw, ñetti xarnu yi, maanaam xarnu yonent bi ak ba ci toppaat, ñetti yooyu. Ak itam war gi ñu war a topp maanaam ñi wooye asalafu saalih, waaw, war gi ñu war a topp, loolu sëñ bi wax na ko ci. Ak ñi wooye ulul amr, xam ne loolu boo xoolee suñu borom ni nga ko wax ci Alxuraan, wa atiu llah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Bokk na ci it maanaam war gi ñu war a bàyyi werante ci diine ak yu mel noonu. Xam ne kon boo xoolee yooyu ay kii la yoo xam ne ay bunt la yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci. Kon loolu mooy bunt yi nga xam ne wala boog point yi nga xam ne sëñ bi indi na ko ci. Léegi nag am na ay masaayil yoo xam ne masaayil yu wàllum pas-pas la yoo xam ne wax na ko ci. Lu mel ne al asmaa wa sifaat, loolu wax na ko ci, ak lu mel ne xalqul quraan, ndax loolu masala bu bëri wuute la ci borom xam-xam yi, ndax alquran dañ ko bind wala du mbindeef, loolu wax ju bëri bëri ay wax la. Ak masala xalqul afaal, loolu moom it gis nga ne waaye sëñ bi moom toujours moom buy bind day jël la ab solo rek, waaye du ci yenn détails yeeg yenn xilaafaat yu bëri yi. Loolu bokk na ci méthode am bi nga xam ne moom lay bindee. Waaye bokk na ci ndax Yàlla suñu borom bu ëllëgee des na ko gis. Loolu bokk na ci masala yi nga xam ne firqa islam yi dañ cee wuute. Waaye it bokk na ci masala bi ñuy wax murtakibul kabira, maanaam koo xam ne def na bakkaar bu mag, ndax bakkaar bi da koy génne ci diine wala déet, ak yu mel noonu. Ak masala takfir, ak lu mel ne ziyaada iman wa nuqsaanihi, ak lu mel ne fadlu saxaaba wa adalatuhum. Gis nga kon yooyu yëpp daal boo xoolee téere bi mooy téere bi am solo boo xam ne maanaam sëñ bi li mu ci indi nii waa na ngi si beneen téere yi mu bind mu indi ko ci. Waaw, mu daje ci téere yi. Loolu bokk na ci daal yenn masala yi nga xam ne ñëw na ci biir téere bi, sëñ Mbàkke.
Jërëjëf sëriñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Wane nga wàccuwaay yu nga xam ne téere bi di Faydul Ghanil Mughni bu sëñ bu mag bi radiyallahu anhu amee na ko ci biir téere yi sëriñ bi bind. Bu weesoo nekk gi mu nekk di téere bu jëm ci wàllu pas-pas, Dafa doon téere boo xam ne li ciy feeñ ci waxin wi day wane na sëriñ bi mi ngi ko taalif ci ak mujjam, ngir buñ xoolee dañuy gis ne te ci nettali ay may yoo xamante ni suñ borom subhaanahu wa taala daf ko ko may, te loolu ku miin mbindum sëñ bi da nga gis ne ci ak mujjam la ëpp lu mu koy faral di def. Waaw, ndax xëy na boobu lu ci bëree bëri lim doon sàkku ci digganteem ak boromam, suñ borom may na ko ba pare, ne day jëfandikoo rek wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy waxtaane xéewal li la sa borom defal. Sax léeg-léeg da ngay gis mu koy junj aqulu saata haddusin bi ni'ami wallaha asalu qabula xidami. Nga xam ne kon loolu li muy firndeel rek mooy yu bari yi ñuy faral di gis ci mbindum sëñ bi muy xaw a yéem ñenn ñi, xëy na dañoo bàyyiwul xel aay boobu suñ borom wax. Te loolu ko jàngat histoire da nga gis ne saxaaba yi sax seen biir, boo demee ci nafahaat miskiya boobu da nga gis Muhammad Abdullahi al Alawi ni mu ci taxawee, ni mu ci yaatalee ci alxulafa al arbaa, ku ci ne am na loo xam te ni danga ko daan wax muy may gu la sa borom defal, ndax lu la Yàlla defal moom boo ko wax daan kenn du ko xam. Te waxtaani xewal it daa doon loo xamante ni day lu war ci ab jullit. Su ko defeet wane nga tamit leneen luy wane na ci ak mujjug sëriñ bi la, muy luzum ma la yalzam. Luzum ma la yalzam moom it doon loo xam ne li gën a bari ci téere yi nga xam ne sëriñ bi da ko def ginnaaw géej gi. Waaw, ginnaaw géej gi ba ni mu fi jógee daanaka moo ciy gën a fees. Waaw, ndax da ngay gis sax bi mu nekkee ci njaareem téere yoom te loolu da ciy fees ak lu jiitu loolu. Xam naa foofu luzum ma la yalzam moom baat la boo xamante ni baatu arab la, wareef na ko mën a leeral pour ñuy topp jotaay bi dëgg-dëgg xam mooy lan.
Waaw ko jërëjëf sëñ Mbàkke. Luzum ma laa yalzam bi ñu ko doon tënk rek mooy ne ba jàngee Alxuraan ci suratu Duha, am suñu borom di wax ne fa amal yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar. Gis nga fala taqhar ak fala tanhar, maanaam baatub raa wala arfu raa moo mujj ci ñaari baat yëpp, waaye am na beneen arfu ko jiitu mooy haa gi. Maanaam haa googu da ngay gis ne ñëw na ci baat bi, ñëw ci baat bi. Loolu nag la sëñ bi jëfandikoo lu bari ci ay mbindam, nga xam ne boo xoolee way yi lu mel ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatu Muhammadu. Gis nga Ahmadu ak Muhammadu, maanaam daal gi moom mooy li mënta ñàkk ci way wi ndax Waaw, mooy xaafiya wala rawe bi ni ko ñoo ñu waxee.
kii xaafiya bi.
Waaye gis nga miim moo ko jiitu, Abdullahi wa Ahmadu xadimu man sumaatu Muhammadu. Gis nga Ahmadu Muhammadu, xam ne miim googu wala sax ma nga cee boole xaagi di ko jiitu, waaw, xaagi ak miim gi. Loolu mooy wane lu suma la nga xam ne kon li muy wane mooy da ku jàkku làkk bi dëgg moo ko man. Loolu moom xam ne xasida gi mën naa gudd lool te lépp noonu lay demee. Waaw, loolu daal lu yéeme loo xam ne moom léeg-léeg suñu borom bokk na ci yi mu ko rafatale. Moo ne moo tax ne waxaadari lu ma la yalzam, nga am na fu mu koy waxee ci ay bayitam. Waaw kay sëñ Mbàkke, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Lu ma la yalzam comme ni nga ko waxee rek daa doon lu am solo ci wàllum way, te ku jekk way dëgg-dëgg moo ko man.
Dëgg la.
Mën ngaa gis ku mën a way lool, waaye daanaka loolu moom du ko man. Waaye xëy naat li taxit muy gën a yomb ci sëñ beet mooy gi ko suñ borom may, daanaka day fees ci mbindam lool sax. Waaw, te it booy xool it moom ni mu koy defee sax daa yéeme, léeg-léeg benn araf lay jël, léeg-léeg mu jël ñaari araf, léeg-léeg sax daanaka booy xool kalima lay jël baat wala nisful kalima. Waaw, nga am defin wu yéeme daal la koy def woo xam ne tax na ay woyam boo koy jàng ak di ko bàyyi xel, nga xam ne am na leneen lu ci ne lu wuute ak yeneen way yi. Su ko defee laaj beneen bi ñu ci tofal mooy manzuma bii nga xam ne moom la sëriñ bi way tuddee ko Faydul Ghanil Mughni, moom ci boppam wala sax saraa bii nga xam ne moom la àndal, ndax mooleef na ko mool boo xam ne tasaaroo na ci àdduna bi ba ñëpp man cee jariñu, même ñi nga xam ne sax du ñuy murit man cee jariñu, ndax am na moolin yoo xam ne xëy na ci ñun rek lay yam. Ak bu fekkee ne loolu am naat, man mbooloo wala kan moo taxaw ci mool ko bam tasaaroo?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, laaj bu am solo la. Mooy nit ku ne bëgg na su bindee, maanaam loo xam ne daa bëgg mu tasaaroo, mu fexe ba mu tasaaroo. Yàlla dogal na bi ñu ko bindee ba noppi ci 2017 ci lañ ko njëkk mool. Xam naa ñuy profité rek di sant ku mel ne sëñ Cheikh Awa Balla Gueye, mooy wax dëgg Yàlla def na ci ay jéego yu am solo ci mool gi, ba def ci jéego ba am ñu jokkool ñoo xam ne ay borom alal lañ, ñu def seen alal ju bëree bëri. Te li ci gën a yéeme sax mooy ña ko mool, man ba léegi xamuma leen, su ma doxoon ba gis leen sax du ma leen xam. Muy lu yéeme yéeme. Waaw, kii ko mool sax laay wax, kii ko mool moom xam nga suñu wax suñu maam Galaye Ndiaye nekk transporteur, xam ne sëñ Cheikh Awa Balla moom moo jaar ci moom wax ak moom ba mu téere bi, xam ne sax moom su ma gisoon ma du ma xam, wala su ma gisoon du ma xam. Muy lu yéeme yéeme. Kon nga xam ne gis na kon ba léegi am nañu Yàlla may Seen alal ñu koy def ci lu baax, te loolu lu am solo la. Ngir Yàlla tax, te Yàlla tax, loolu mooy def ngir Yàlla tax.
Waaw, def te Yàlla Ne xamantewu leen.
Waaw, Yàlla tax, waaw. Dëgg la, waaw, nga xam ne kon ci at moom lañ ko mool, niñ ko xamee, ñoo ko mool ca Maroc. Yàlla dogal na tasaaroo nu ñu bëri am nañ ci. Kon daal ci gàttal mënees naa wax ne kon ci at moom dañ ko mool muy 2017. Nekk mool boo xam ne nag mool bu tasaaroo la, bu dëppoo jamono yi boole ci, ndax jamono ji fi mu toll boo mool da ngay mool loo xam ne da des na ko mën a tasaare fépp ci maktabaat yi, ci bibliothèque yeeg yëpp. Yàlla dogal na bëri na fu mu nekk ci àdduna bi ci ay bibliothèque. Kon daal loolu mooy tontu laaj boobu. Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Muy tontu bu am solo boo xam ne waxaale ngi ci lu am solo, mooy ci mool téere bi. Daanaka ma def na wax ne sax xëy na xamantewu leen, waaye nit moo dox ba dox ci ay jéego ba mu mujj mool ko. Di wax ne moom xëy na def lu baax ñor gim ko ñor. Ñi ko mool it xëy na ñi ko doon taxaw mooy Rabital Xadimiya. Waaw, Rabital Xadimiya bi nga doon tudd sànq ci ginnaaw. Mu doon it téere boo xam te ni tasaaroo na. Yaakaar naa jombul ba léegi sax xëy na mi nga am ci maktabaat yi, marché bi. Ku ko soxla xëy na bu demee ci yenn bibliothèque yi dana ko fa mën a amee. Waaw, xam naa laaj bi nga xam ne bokk na ci laaj yu mujj yi mooy jamono ji ñu toll, buñ dee xool yoonu murid, dañuy gis ne yoon la woo xam ne li ñuy tuddee an-nahda al ilmiya, muy renaissance scientifique, mi ngi tàmbalee am, di tàmbalee tasaaroo. Ndaka nga gisee yëngutu yëngutu yi jëm ci wàllu xam-xam ci biir yoonu murid, ak tamit ñi nga xam ne ñooy ñu yëngu ci wàllu xam-xam di ay ndaw, yan laabire ngay jëmee ci ñoom?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbacke. Xam naa sax bala maa tontu foofu damay ñëwaat ci laaj bi nga mujj laaj rek, di santaat waa Rabita bi, ñoom ñi nga xam ne xëy na ñooy jël initiative mool téere bi, te buñ ci tuddee docteur Chouaïbou Thiaw rek, moom mi nga xam ne mooy al aminul am, moom it taxaw na ci taxaw yu am solo ni muy taxawee ci yeneen liggéey yëpp rek. Moom it ñu ko ñaanal suñu borom yokk ko kattan ak tawfeex ak mboolem membre yi Rabita bi. Xëy na sax doon ci la bokk, waaye teewut ñoom am na ci cant goo xam ne seen cant bopp la, ak mboolem yi nga xam ne jàpp nañ ci ba téere bi génn. Léegi nag ngir ñëw ci sa laaj boobu, maanaam mooy ban nax moo am léegi ci wàllu xam-xam. Waaw, loolu lu ñu seetlu la ci jamono ji, mooy gis nañ ne daal xëy na ndaw ñi ñi ngi gën a jugaat di yënguwaat ci xam-xam. Loolu lu am solo la, tey jàpp nañ ne mooy li sëñ bi bëggoon ci ndaw ñi, mooy ne ndaw deful lu ëpp solo bu tollee ci jàng mu dem jàngi. Te loolu sëñ bi wax na ko ci ay béréb yu bari bari bari. Waaw, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Gis nga kon wax na ko ci ay béréb yu bari bari di wane ne kon li ëpp solo ci ndaw mooy mu dem jàngi. Kon bu Yàlla dogalee ñu xoolaat ci jamono ji, gis ne nit ñaa ngi gën a yittewaat xam-xam, loolu ak cant gu rëy la. Loolu nag moo waral xëy na ñu gisaat ci jamono ay for yu bari bari yoo xam ne amal nañ ko ci yoon wi. Moo xam ay rabita la wala yeneen kuréel yoo xam ne dañuy yëngu ci xam-xam di mool téere sëriñ bi. Te yemul ci téere yi xam-xam yi rek, mais ba ci téere yi xasida yi yëpp gis nañ ci ñu ci yëngu, macha Allah, macha Allah, def ci effort yu mag nga xam ne dañ koy moolaat ngir mu gën a tasaaroo. Loolu nag lu war a jëm kanam la, ndax ni ma ko waxee woon léegi rek, xam-xam day loo xam ne lu mënta ñàkk la, ndax lépp lu mu nekkul rek maanaam mën naa am jafe-jafe. Moo tax lépp loo xam ne dañ koy def, dañ ko ci war a jiital, ndax sëriñ bi noonu la ko fonkee woon, nga xam ne daawu ko des la ginnaaw ba fu mas a nekk daaray xam-xam ma nga fa, daaray alxuraan ak daaray tarbiya, nga xam ne ku ñëw ci moom faaw mu jaarale ci ñett daara yëpp. Loolu moo waraloon mboolem ñu ko waroon ñëpp ay borom xam-xam lañu woon, waaye teewutoon ñu nekk ay murid sadiq, maanaam xam-xam teewut nekk murid. Comme li ko ñenn ñi waxee léegi, jàpp ne boo jàngee rek mën ngaa détourner wala yu mel noonu. Loolu xëy na day fekk sa base rek moo dëgërut, waaye nit ki su base mu dëgëree moo xam mooy kan ba jàng li mu war a jàng avant, fu mën a dem it kenn du ko soppi, moom xas na mel na mel ba noppi.
Mën naa yokk taalibe sax.
Ah moo koy wala la chaga si mu tax sax dafa naa wax na ko ci yenn discours am, di wane ne nit ki mat dëgg mooy ki nga xam ne dafa jàng ba xam li mu war a xam te teewul maanaam ak taalibeem yàqu ci dara. Xam nga loolu ni ko wax moom mooy sa lépp mën na kon. Waaw, mooy kon da ngaa boole ñaari wàll yëpp, fexe ba am fii am fee. Te loolu jàpp naa ne li ku ne loolu war a fexe am daal, fexe ba maanaam bañ a gannaawal xam-xam boo ci tollee, rawatina nga fexe ba def ci la nga ci war a def. Te loolu moo waral li am tey, nga xam ne bëri na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi macha Allah góorgóorlu di bind ay téere, di liggéey liggéey yoo am solo ci wàllum xam-xam. Loolu nag moom la ñu war a sant Yàlla la, war ko gën a yokk, ndax jàpp naa ne li neex seen suñ bi lay bokk ci dëkkam bi, ndax dëkk bi daa bokkoon ci dëkk yi nga xam ne, wala boog mooy dëkk bi nga xam ne moom la gënoon fonk ci kaw suuf.
Gannaaw Makka ak Madina xëy na mën nañu ko wax, nga xam ne kon ñaan na fi lu bëree bëri ci ay ñaan. Mu nekk dëkk bu xam-xam, dëkk bu ñu yare, dëkk bu ñu jubale. Waaw, wa maskanal irshaadi wa tafhim, yooyu mu koy waxee ci Fawzayni, jàng nañ ko. Waaw, nga xam ne da ciy wax di ñaan Yàlla waj'alhu da'ban maskana ta'allumi. Waaw, gis nga gis ak yu bëree bëri yoo xam ne xëy na yéen ñëpp xam nañ ko, jëruñu fi jaar. Loolu day wane ne kon war nañu jox importance njàng, waaye rawat na ci dëkk bi nag moom, ci dëkk bi. Waaw, te loolu yaakaar naa Sëñ Muntaxa mi fi nekk, yal na ko Yàlla sàmm, def na ci ay jéego yu rëy yoo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mu sottal ko. Muy jànguwaay bi muy tabax, nga xam ne bu sottee, macha Allah, lépp lu ñu daan jegaane ca biti, lépp bu soobee Yàlla dina fi am, nga xam ne du aajowoo kon kenn génn fenn di jàng xam-xam. Kon daal Sëñ Mbàkke, loolu moom day tomb bu am solo boo xam ne xëy na mën naa waxtaan boo xam ne buñ ko toppoon daanaka émission bi mën naa jeex te du jeex. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Seexuna, muy lu am solo loo xam ne kuy seetlu ak a jàngat ak a xelu da nga xam ne yoonu murit jamono ji ñu toll ci côté xam-xam moom, wax dëgg Yàlla ràññiku na ci lool ci wàll yu bëree bëri. Waxuma la dara rek, waaye téere yi ñu mool rek, daanaka mën ngaa wax diggante 2010 ba léegi rek li fi jot a génn ci ay isdaaraat, muy mool yoo xamante ni daanaka mën naa tasaaroo ci àdduna bi, boo ko doon wàññi dana bëri lool. Te ñi ko taalif ñëpp, ñenn ñi xëy na jóge nañ fi, waaye liggéey yañ ca liggéeyaat bañ mool ko mool yu mel noonu, ñi ko def ñu ngi dund ci jamono ji ñu toll. Kon day wane ne xam-xam mi ngi gën a jëm kanam. Waaye nag loolu lépp tamit day mel ne rek lii nga xam ne moom la sëriñ bi xiirtaloon taalibe yi, moo tax ñoom it waxtu ne ñu ciy gën di dëgmal, di ci gën di jëm. Ba jamono ji ñu toll gis nañ mbootaay yu bëree bëri yoo xamante ni mi ngi am ci dëkk bi, yoo xam ne liggéeyal xam-xam moo leen ñor ak tasaare ko. Al xalifatul am li taifa al muridiya wala li tariqa al muridiya, Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi, ndax wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ne xam-xam ak diine rek mooy li ko ñor, te mi ngi ci taxaw taxawaay yoo xamante ni même ñi bokkut ci yoon wi sax ñu ngi ko koy seedeel. Ñu ñaan suñu borom gën koo yàggal. Xam naa day mel tomb bi ci mujj rek ñu doog a tàggoo, muy yan laabire nag ngay jëme ci ndaw yi murid yi nga xam ne ñooy gëstu xam-xam ak ñi nga xam ne ñoo ci nab nabi léeg-léeg.
Waaw kay, jërëjëf. Laabire xam naa dañ koy njëkk suñu bopp rek, mooy xam-xam dafa yaatu de, jéem a daa ubbi ko. Moo tax nit ki sàkku xam-xam yi war naa jéem a am jubluwaay daal, objectif boo xam ne moo tax muy sàkku xam-xam. Te it booy sàkku xam-xam nga fexe ba xam-xam jiital xam-xam yi am njariñ. Suñ bi waxee wane ne xam-xam bari na, waaye nag am na ci xam-xam yoo xam ne mën naa sànq nit. Kon yooyu kuy sàkku xam-xam war na koo moytu. Fa fil ulumi maa yuqassil xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Waaw, gis na kon yow boo jàngee daal ko jinaan gis muy tudd xeeti xam-xam yi nga xam ne nit ki sàkku xam-xam war na ko moytu. Rawat na xam-xam yoo xam ne day tax ngay ne fi di weranteeg di xuloo ak yooyu nag dugg ci débat boo ci ba ca des, loolu amul njëriñ. Maanaam xam-xam moom nit ki wala jëriñoo la, loo xam ne koo gis xam ne kii kat li mu jàng mi ngi feeñ ci ay cëram, mi ngi koy pratiquer. Waaye nekkul loo xam ne xam ne ngi ko waxee, xam-xam jumtukaay la rek boo xam ne boo ko soxlaa jël ko, boo noppee denc ko. Mi ngi mel ne paaka bi nga wala jaas ji nga jëfandikoo. Nekkul ni fa toll da nga koy yor di ko nam nam amul sens. Mooy ne kon day nekk loo xam ne maanaam jumtukaay la, moyen la boo xam ne dañ koy jëfandikoo, boo noppee nga delloo ko fa mu nekkoon. Waaye di ko jàng ngir ne damay nit ñi ak maa fi ëpp xam-xam wala maa jàng, yooyu amul solo. Fexe ba rafetal jubluwaay, loolu lu am solo, ndax si jàng boo jàngee moom xale niiraan wax ne bu ngeen di sàkku xam-xam na ngeen jublu ñeenti yëf. Defe naa tudd na ca mooy nga jàng ko ngir Yàlla rek. Waaw, loolu bokk na ci, waaye jàng ko ngir Yàlla, waaye fas yéene génn ci réer dem ci ak xam ak yeneen yoo xam ne tudd na ko fa. Xam ne kon daal li ëpp solo mooy nit ki yeesal yéeneem ak pas-pasam ci sàkku xam-xam bi. Su ko defee nag mu xool xam-xam yi ëpp njëriñ mu jiital ko. Après nag lépp bépp xam-xam bu am njëriñ rek moom mees na ko sàkku, ndax ni ko sëñ bi waxee, xam-xam moom lépp lu am njëriñ rek lislaam da koy soxla. Moom moo xam ne wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi, mooy bi mu waxee ne da ngeen jiital xam-xamu aqida ak fiq ak tasawuf, waaye da caa teg bépp xam-xam bu am njëriñ. Kon xam-xam am frontière, waaye li am solo mooy nga xam li nga xam ne moom moo war a jiitu ak la ci topp, ak moytu yi nga xam ne boo ko toppee daanaka doo amaan njëriñ. Kon daal loolu mooy xëy na dénkaane bi nga xam ne suñu bopp lañ ci jiital ak yoo xam ne soxla na ko rek jëriñoo rek mu jëriñoo ko.
Dénkaane bu am solo la, jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, dénkaane yi am na solo lool. Ni nga ko waxee rek mooy daanaka bu yéene ji sellee rek, moom suñu borom subhaanahu wa taala mën na caa def tawféex. Ndax moom koy jàngat mbindi sëriñ bi da nga gis ne moom toujours côté boobu moom da ciy insister bu baax a baax a baax, da ciy taxaw.
Wane na na ngeen jàng xam-xam ngir jëmmi Yàlla, taallamul ilma li wajhillaahi dunal munafasati wa tabaahi. Kon nii nga ko waxee rek mooy daanaka duñ ko jàng ngir puukareew wala di ko ndamoo, waaye dañ koy jàng ngir jëmmi Yàlla. Loolu nag mooy tax mu mën laa jariñ ci àdduna, mën laa jariñ ëllëg yomal xiyaam. Waaye su fekkee da nga ko jàng ngir werante, comme ni nga ko waxee, gis nañ ndaw ñu bëree bëri daan ko booy xool seen waxtu yëpp tey jii ñu ngi koy sànq ci werante yoo xamante ni dara du ca mën a juddoo, surtout ko xamante ni xëy na bokku leen jëmukaay te mënoo ko convaincre ba mu fekk si la. Jàpp naa ne sa waxtu woowee ngay toog di débat ak moom, mën nga caa liggéey ci wàllu xam-xam loom dana la jariñ, jariñ ñeneen. Waaw, kon bind la bu am solo boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la. Xam naa ko dañ lay sant bu baax, di la jox nga tàggoo ba jëmmi jamono.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke, ñu ngi delluwaat di santaat mbokk yëpp rek ak waa Alxadimiya, ni mu ko waxee woon ci tàmbali bi rek. Yéen seen liggéey am na solo, macha Allah, yéen ngi liggéey liggéey yu am solo yoo xam ne mboolem ñu ngi ci jariñu. Ñaan suñu borom barkeel ko te yokk leen kattan ba ngeen gën koo man, te seen chaîne bi nekk seen yi gën a kawe ci seen yi, suñu borom barkeel liggéey bi. Kon daal ñu ngi delluwaat di santaat bu baax rek, di ñaan suñu borom lépp lu ci fax mu nangul ñu ko, te lépp lu ci dëng ñu xam ne dañ doon jéem rek, wax moom daa xaw a jafe. Te léegi nga mën ngaa wax sax am na lu rëcc te doo ko bàyyi xel. Kon ñu ngi dogal ngant ñëpp rek, di leen ñaan ñu jégal ñu, di wax sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Seexuna, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon ànd ak ñun ci seen jataay bii di Allahu wal Qalam, ci fukkeelu jataay ak benn. Tey jii ñu doon jàngat téere bi nga xam ne mooy Faydul Ghanil Mughni, sëriñ bi taalif ko ci wàllu pas-pas. Sëriñ Seexuna mi saraa ko, tuddee ko Al Mughni fi maani Faydul Ghanil Mughni. Yaakaar naa li jot a jàll ci jataay bi, ko déglu ko ne da nga xam téere bi ak li ci aju ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ci liggéey. Kon dañuy sant rek mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jataay bi, ci njiital sëriñ Mamor Touré mi nga xam ne moo jiite seen bii di Alxadimiya. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxawu ci yoon wi, ci tasaare xam-xam ak lu jëm ci yoonu murit. Di sant tamit Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne, Sëriñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moom lañ àndal, mu ko doon jël ba daanaka ma def naa wax ne bu ko nit ñi dee seetaan man cee jariñu, ci moom lay delluwaat. Mu doon koo xam ne wax dëgg Yàlla saa buñ ko wooyee rek mu daal di sawar ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ñaan suñu borom barkeel liggéey yi lépp te gën ko yokk ci barkeb sëriñ bi. Suñu Seex naa sant nañ la bu baax, di rafetlu bu baax jataay bi. Wax dëgg Yàlla liñ ci soxla woon amee nañ ci lu kawe suñ njort. Xam naa waa Rabital Xadimiya boobu ngay wax dañ leen di santaane, dañ leen di santaale bu baax a baax, ndax ñoom it ku ne xam ne seen taxawaay ci xam-xam, téere yi ñuy génnee ak liggéey yi ñu ci liggéey, ku ci mel ne suñu Abo Madiana Soay bu Thiaw mi nga tudd sànq, sëñ Mamor Mbacke Amdi, sëriñ Issa Gueye ak yow mi kenn nga ci ñoom, ak mbokk yeneen yi ci des yëpp, sëñ Bamba Daraame ak si Seex mu sëñ Jiili muy sëñ Abdou Xaadir, moom it gis nañ taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee. Moom sax ma def naa ne moom mooy xam nuñ ko mën a laxee daal, mooy ndey liggéey bi daal, xaadimul xuddaam, waaw, wala xaadimul turaas. Wax dëgg Yàlla yii yëpp daanaka nit ñi di liggéeyaat, lu ci ëpp moom moo ko bindoon tàppe ko. Waaw, ci jamono joom te ni boobu mel na ni jumtukaay yi jafe woon na lool. Moom ku mat a ndokkeel la, ku mat a sant la, waaw, ci jéego yi nga xam ne mi ngi ko doon jéego ngir tasaare téere sëriñ bi. Te wax dëgg Yàlla jamono jii ñëpp fekk si nañ ko fi. Waaw, muy liggéey boo xam te ni wéetoon na ci, waaye tey jii mel na ne ñëpp fekk si nañ ko ci. Waaw, barkeel na lool. Di santaal tamit waa daayira Rawdu Rayaahin ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxaw ci wàllu xam-xam. Kon daal lii mooy jataay bi, lii mooy li ñu leen andiloon. Xam naa ñu diggaat leen beneen jataay rek ak keneen ci gëstukat yi ak beneen téere, incha allahu taala, ci seen bii di Al Khadimiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.